Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. Ya Rab. La ilaha illallah. Ya Rab. Ndax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Habori ja la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab nga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom daaru, la ilaha illallah. Ci Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaaram nga. Maam Seex Musa Rasulallah. Ci Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaaram nga. Maam Seex Musa Rasulallah. Ci Yàlla, la ilaha illallah. Ci Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaaram nga. Maam Seex Musa Rasulallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Tubaarkàlla, est-ce que jërëjëf, jërëjëf lool. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Alhamdulilah, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikh Ndiambe, di ko jëmmal ci sangu ndoy mi, di ko jëmmal ci sang Cheikh Omar. Waa ngi jottali na ko xalif bi.
Ñu ngi sant bu baax, sunu kàddu cant la. Waaw, ndax bis bi tey li ko waral lépp mooy li tax rek ñu wàcc ci kaw suuf. Waaw, te mooy xam Yàlla. Xam Yàlla rek moo waral lii. Waaw, ni ko sang bi waxee nag, boo xamee Yàlla day mel ni yaa ngi soog a sóobu nag, doog a dox am Yàlla nag. Waaw, soo amee Yàlla doog a jariñu. Kon mi ngi mel ni bés bi daf ñuy gën a saa yu yegsee rek dañuy gën a tàmbaliwaat yeesalaat liggéey bi. Waaw, tey jii dafa mel ni bisub sero la, ñu ngi tàmbaliwaat, suba la ñuy tàmbaliwaat liggéey bi. Waaw, tey jii moo tax bu ngeen dikkee da ngeen di firnde, da ngeen nuy may doole, da ngeen nuy dolli kàttan ñu jàjj ci liggéey bi, gën a di gindeeku, gën a dolliwaat leer, gën a dindi kiiraay yi, ndax kiiraay rek moo dox suñu digganteeg Yàlla. Waaw, Yàlla kiiraay rek a ci dox, saa yu kiiraay yi dañee rek nga janoog sa borom mën koo jaamu ni mu ko bëggee. Kon ñu ngi sant waa koñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen jéggalu. Waaw, ci li nga xam ne nag ñoo ko bokk. Waaw, inama laxmaale bi niyaati. Waaw, ñun yéene lañ ci am, waaye amaana am na ñoo xam ni lor xëy na nuru na ak lor guñ ci am, ndax bu ñu xamut li ñuy wax te it mu fekk leen foo xamee ni xaw na leen a déranger ba tey, loolu day nekk loo xam ni dañ koy jéggalu. Waaye lépp lu ñu def rek, lu ñu wax lu baax lañ ci jublu. Waaw, ndax mënoon nanoo jële fii, jële ji baat bi Kolobaan ci Sang Ndoy, liggéey ko dikk toog fii noppi. Waaye buñ ko defee defuñu li Yàlla wax, defuñu li Cheikh Moussa wax. Ndax ab jaam su yoree lu baax da ko war a yéene mbokki jullitam. Waaw, te cheikh bi biñ ko jotee daf ne Cheikh Moussa da ko ne képp ko ñoddi boo jotee na nga xëcc, te boo noppee na nga yaatal. Dem na ba ne sax koo xamee ni amoo loo tànte ngir yaatal baat bi, soo dikkee mu jox la loo ko defee. Kon nañ xam ni ab daawa la woote, ab woote nag boo si wuysee moomatoo sa bopp. Loolu rek moo tax ma tànt nii di jéem a nab nabee rek ci xam-xam bi ngir jariñ ci rek samay dëkkandoo, ngir ñu xemem ko, bëgg ko. Ndax mbir sax su dee bu dee lu yees day jafe nga ñëw tàbbi ci. Moo tax du ma ne ngeen tàbbi ci, ndax tàbbi ci te xamoo ko mën na laa lor sax. Waaye dama ne nañ ko dégg, yeewu ci, lijjanti ko, xam lan la. Bu ci laajee nga ñëw laaj ñu xamal la ba nga xam ko ba wóolu ko, mën cee dugg ci teyug bakkan, xam ko ci teyug bakkan. Ndax xam-xam daa jiitu, balaa nga koy xam dafa jiitu nga xellu ba noppi. Ndax ab dof kenn mënu koo xamal dara, bu loo ko dénkit ñàkk nga ko. Kon nag dañu bëgg lu ñuy def ñu da jaarale ko ci xel, ndax xel ci la leer mën a dugg ba ruuga xol ba set, ruuga mën a set, bu ko dee borom mën a tàbbi àjjana. Ndaxte loolu rek mooy finalité bi, mooy li nga xam ni moom moo tax yonent yi dikk fii, ñu baax ñi dikk fii, góor Yàlla yi tamit moo tax ñu teew fi. Kon maa ngi sant waa koñ bi nga yaatal ma ba ma fi dikkee depuis 2007 ba léegi. Waaw, toxu fii ba léegi yaatal ma, ñuy nab nabi ci baat bi. Ku ci nekk rek bay na ci waaram, yaatal nu ba loolu yi ñu mën ko fee doxal. Waaw, sant nañ ñëpp, sant gërëm nañ ñëpp. Di santit ñi nga xam ni suñuy mbokki taalibe lañu, ñu bokk Cheikh Moussa te mënuñu koo séddoo. Waaw, loolu yi day loo xam ni lu sori la suñ xol. Waaw, ndax lii nga xam ni melaw yi ñu am meloon nan ko, ndax ku ci nekk rek nekkoon nga doon nga yëngatu ci taalibe gi, am na foo kër goo nekkoon di ca yëngatu. Waaw, bàyyiwoo kër ga sax gaa, waaye dangaa wuti lu leer, lu dolliku, waaw, lu la mottali, waaye bàyyiwoo ko. Waaw, da di nag loo xam ni weesu nga ko rek da nga koy weesu, ndax jaan bu doxee ba mu yàgg day xubbiku, am der bu deñ, beneen der dikkaat. Waaw, kon loolu rek moo waral lii, te Sëñ Tuubaa di ay leeri leer, moo waral fa ngay jógee da ngay dox ba tey ñi ngi dox ci Sëñ Tuubaa. Waaye nag day am mbalaan moo xam ni soo demee ba mu yàgg da nga koy simmi, am yeneen yére yoo solaat doxaat. Waaw, loolu yi moo waral Cheikh Moussa mu feeñ. Cheikh Moussa mu jadditu Sëriñ Tuubaa la, mu jaddit la, du koo xam ni dafa ñëw beru fële di woote leneen lu bees, waaye da suñ boroom a ko jox leer gi jaarale ko Sëñ Tuubaa, ndax alalu Yàlla la.
Jaarale ko ci Sëñ Tuubaa nag, ngir Sëñ Tuubaa xamal ko Cheikh Moussa, Cheikh Moussa mën a leeral jamono nan la ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa. Ndax fii ak xamuloo loolu doo mën, mbirum xel la te xel dafa sew. Mën nga cee nekk nekk nekk, yëngu ci yëngu ci ba foog ni yaa ngi ci, fekk mooy nga ko. Ñiy def mathématique xam nañ ko. Waaw, dafay mel ni tangente rek, tangente ak une courbe asymptotique, nga xam ni day dem jege droite bi, jege ko, waaye du ko laal mukk. Day dem ba ñëw mel ni ku ko cof ci benn point képp la koy laale. Su moyen point boobu rek day koy jàll nekk ñaar wala mu nekk zéro. Kon Yàlla noonu la, day mel ni tëb rek, da ngay day jàpp mbaa du jàpp. Moo tax lu xel nag moo mën a dox foofu ak ndimbalul Yàlla. Moo tax sëñ Abdou Khadir Mbacke daan wax ku ñu dimbali rek a fi ne. Loolu dama fonk boobu kàddu. Kon soo ngeen gisee Cheikh Moussa lii mu lii dikk, dafa bëgg ñu dégg wooteb Sëriñ Touba. Ci bu Sëñ Touba di wax ci laa ilaha illallah, dafa de loo xamee ni des koo war a xam, des ko war a xam. Boo ko xamee da nga ko war a assimiler, da nga ko war a dugal ci sa biir xel, dugal ko ci sa xol, mu dugg ci say jëmm nga di ko doxe, mu doon sa doxalin, doon sa manière de vivre, maanaam ni ngay dunde laa ilaha illallah rek la war a doon. Sa jëflante ak sa njaboot, sa jëflante ak say dëkkandoo, sa jëflante ak fa ngay liggéeyee, koo dajeel ci aw oto, koo dajeel ci yoon, sa jëmmi bopp, yow sa bopp ak say cër sax, loolu yi diggante boobu laa ilaha illallah nga ci war a doxal. Kon nag day loo xamee ni dafa doy waar, saa yu jàppee tëb boobu, su jàppee yow nekkatoo ki nga nekkoon, soppeeku nga, waaye yaa ngi fi ba tey, waaye mënatuloo delluwaat fa nga nekkoon. Yooyu daf lay dikkal ci gént sax. Gént ku ci ne mus na laa dal, di nga nekk fii ba mu yàgg ci gént gi ngay dox ba mu yàgg nga nekk feneen. Waaw, nga la nga jàdd nii, ñii jàdd nee, nga defe ni soo jàddaatee nii ñëw dab leen, waaye dootoo leen gis ba faw. Ci gént sax daf koy dikk. Waaw, ndax mbir mi dafa nekk ci xel, dafa sew. Yàlla dafa doon loo xam ni dafa dynamique, maanaam day dox, kullu yawmin huwa fi shaanin. Yàlla mën nga geesu fii fekk ma nga fële. Ndax li am solo mooy itte bi nga ci am ak pas-pas bi ak bëgg-bëgg bi nga am ci Yàlla. Yàlla ci fi mu lay xaar bokkul ci fi sa yëngatu ne, du fi nga yëngatu ne, fa sa pas-pas nekk foofu la la Yàlla di fekk. Te pas-pas du yëngu, kenn du ko gis. Loolu moo tax mu yéeme. Moo tax nañuy déglu bu baax Yàlla bu def ko ci suñ biir muy dund, ni ko cheikh bi waxee woon sànq. Nga xam ne da ngay jël pepp mu dee bi, booba deewul, booba daf mel ni pas-pas ma ngi ca biir, waaye dañ koo yeewul. Ndax bu dee woon li ñuy wax dee, nga xam ni dee na, kon du judduwaat. Waaye deewul, dafa nelaw. Kon li nelaw ci jaam bi la ñuy yeewaat. Dafa am lu ñëw tege ci jaam bi ba nëbb ko pënd, loolu la ñuy yeewaat, loolu dekkiwaat ci jaam bi. Su ko dee jaam bi mën a dekki, mën a dund dund yeneen anam, gisewaat boppam moom ci boppam beneen anam, gise ay moroomam beneen anam. Su ko defee mën a xam Yàlla, mën koo xam ci tur wi, mën koo xam ci jëmm ji, mën koo xam ci maqaama bi. Waaw, ndax tur bi moom ngay dégg rek di ko toppandoo di ko wax. Jëmm ji moom ngay foo ne loolaal ci jëmm Yàlla la, dégg nga, loolaal ci jëmm Yàlla la. Kon Yàlla day xam ni jëmmam di soppi ko. Waaye li gën a rëy yéeme, boo xamee loolu ba doon ba dox ci aarif gi sax, waaw, ma maqaama bi nag moo gën a doy waar. Ndax maqaama bi ci la aras, li ñuy wax aras lépp ca la ne. Ndax Yàlla ruu day ruu dafa doy waar. Da nga naan ruu nii, waaye ruu du yëngu. Te ruu moo ne lu nekk day na nekk ruu bañ ba moom it ñu nekk ruu ci kawam. Tey jii fii ma ne baas, bu ñu nee baas, ñun ñii ñooy ruuwu baas bi, ñoo ngi dundal baas bi, atte baas bi am na, waaye ñun ñooy ruuxam. Bu ñu génnee baas bi, baas bi dee, ñu dem tëddi tëddi suñu néeg. Boobaa am nañ suñu ruu bopp, waaye néeg ba ñu dugg te fekk sànq dee na, bu ñu fa duggaatee muy dooni ruuxam. Kon gis nga Yàlla dafa dynamique. Kullu yawmin huwa fi shaanin, Yàlla dafay supp jalañ. Yàlla du jox nii jëm nii, dafa yéeme niñ koy xamee. Moo tax soo ko xamee da ngay naan detteeral rek, ndax da ngay dul xam. Moo tax ñu ne la xol a koy gis, Yàlla deesu ko joxoñ, foofu la ne, ndax foo dem bay joxoñ ma nga feneen.
Moo tax danga koy ki la ko gën a xam di la ko gën a xam sax laay wax, waaye duma ki la gën a xam ndax kenn du ko peeg. Ku la ko gën a dégg di la gën moo la gën a noppi, day jommi ci Yàlla, day noppi. Waaw, ndax da ko Yàlla dafa doy waar. Moo tax man li ma jëkk a def bi ma xamee sama borom mooy dootuma juger kenn. Maa dàqoon a werante sama xel mi loo waxoon ma ne waaye waaw bi ma ci dugg, waaye dootuma werante parce que Yàlla dama wan ci biir lu yéeme ci boppam. Waaw, balaa ngay da ngay seetlu Yàlla, Yàlla des koy seetlu bu baax. Sooy attaaye sax xoolal bu baax diggante baraada bi ak tàngoor bi ak xal yi ak furna bi, liggéey ci bu baax di nga gis suñ borom foofu. Waaw, di sa glace gi ci frigo ba, xoolal bu baax glace gi ni mu nekk woon, may ma ndox nga indil la ndox, jox ma lii nga indi mu tudd nga naan ndox, ñu dugal ci biir génne mu nekk tut soppi tur te naan glace. Ñu ne ndox mën naa xaañ déet nga dóor nga ne loo ma xaañ a glace gi nga ma xaañ deret génn, te ndox mënta génne deret. Nga liggéey foofu lu bari. Lan moo ko waral? Sedd. Sedd lan la ci jikkoy nit? Jikkoy nit dafa war a sedd. Boo seddee mooy waral nga woy. Woy mooy tax glace googu. Boo tàngee da ngay yaatu. Ku bëgg a yaatu foofu xaal ngay indi, waaye koo xam ni dangaa bëgg ne woy da ngay indi tekk, mooy te tekk googu mooy waral nga ne selaw di xool Yàlla ci li gën a tuuti. Waaw, soo bëggee yaatu nag ngay xool Yàlla ci li yëg. Alkibriya wa suxrawiya yooyu la Yàlla ci tuuti yi la ak yu mag yi. Bañ nañ ba Alxuraan sax dañ ne ñaari njàng la, njàngum dajale ak njàngum tas. Li yaatu ni tas ne fàng bari ba dee nga dajale ko ba mu doon benn, jafe na lool nag. Moo tax ñu ne lépp ci benn tomb lay mujj. Te yegg si nañ fi nag ci saayir, mooy la digitalisation. Léegi benn baaraam xale boo gis day jam nii ci portable. Jamono egsi na ci point baaga, ndax nee nañ la lépp ci Alxuraan faatiya la, ca baaga lay mujj. Mooy xoolal nii la jamono yëpp egsi nañ baa, waaye dinañ dem ba teggi baaba. Foofu nag lañuy laaj foofu fu Yàllay dugg. Waaw, boo xoolee ni technologie bi di doxee rek da ngay xam Yàlla. Moo tax ma ne Yàlla dañ koy xool ci dynamique, ci ni muy bouger, waaye doo taxaw. Boo taxawee romb na la. Simmeeku ngay def, da ngay simmi sa lépp ànd ak Yàlla. Waaye sootee point taxaw rek Yàlla ñu romb la, Yàlla romb la. Moo tax ku photographe sax nangootuma ko. Moo tax Sëñ Tuubaa daawul nangu photo, man xam naa ko. Photo arrêté la. Bu ma la photo ñëw ne la ma yaa ngi nii, nekkatoo ko. Jëmm ji bis bu nekk waxtu wu ne yaa ngi soppiku. Su ma toogee nii ci taabal bi, su ma dikkaatee toog fee doonatuma Seex Mbàkke. Seex Mbàkke ak lii leneen la. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa bind na xasaayit di ci wax Allahu Muhammadu xayri xayri. Waaw, leneen xayri woo ne xayin la. Waaw, mooy li ngay doonaat, évolution la. Oto soo koy jënd mu bees, boo ko yóbboo sa kër beesatul, ngay naan oto bu bees beesatul, daw na, daw na, beesatul. Ndox mi nga sangoo, nga sangu ci benn fleuve nii ak géej, nga dem ne sanguwaat ni ci géej, sangootoo ci géej gi, geneen géej nga sangu, ndax ndox ma fa nekkoon dem na, ngelaw lii nga noyyi dem na. Yàlla day soppiku te du dellu si nam nekkoon. Waaw, waxu tey ak waxu démb bokkul, ndax jamono diggante bi soppiku nañu. Kon ci dynamique boobu loo tax ñun wax xaarif du toog ci suuf, du toog ci kaw, day tagga témbe. Soo toogee ci suuf waa kaw jam la, soo toogee ci kaw rek waa suuf jam la. Kon da ngay tagga te taxaw diggante bi di mën a àtte waa kaw waa suuf. Moo tax Sëñ Tuubaa loo lii yaa maalikal mulki lii wa faxtu duna jaman fil mulki wal malakoot dëxën Yàlla. Kon jaabante boobu vitesse bi la góor Yàlla yi rawantee. Am na ñoo xam ni at ak at lañ koy jaabante, am ñoo xam ni weer ak weer, am ñoo xam ni fu ñu toog fii nu toog nii ñi ngi jaabante mulk ak malakoot. Ndax mulk mooy li Yàlla moom, malakoot mooy la nga dul gis. Lépp looy teg loxo di ko wane, yaa ngi ci mulk la, dañ koy moom. Waaye loo xamee ni nag ci wàllu xel la jëm suuf, jëm ci xol, jëm ci ruuxu, loolu malakoot la, loolu mbirum ay leer la. Faw nga tarbiyewu, tasxiyewu, tasfiyewu, mën a tekkaaral, mën a tekk ni ma la ko waxee woon ca frigo ba, ni ndox di def ci frigo, nga ne fa tekk ngir mën a xam boobu xam-xam. Loolu moo waral sëriñ bu mat sëriñ am solo. Kon dafa laaj Dafa laaj tarbiya, tarxiya, tasfiya. Waaw, tasfiya nag ñu topp la, journaliste yi topp la, ku nekk bëgg a doon sa xarit. Dégg nga, nga defe ni yaa fi mën, loo bëgg am ko, ñëpp sponsor yeeg publicité, nga am xaalis bari la ko lool. Dégg nga maam, loolu mooy loolu. Waaye kan moo organiser course bi? Kooku moo la mën a jënd ndax moo lay fay. Waaye yëgoo ko. Waaw, kon nag Cheikh Moussa buñ daan wax ci, maa ngi dégg ba may doog a tàmbali mbudaay ba sang bi naan sëñ Modou di wax naan Cheikh Moussa moom da ay mécanicien la leen doon jàngal, ñooy ñii toog ñooñ sëñ Omar ñii. Waaw, gaa ñi ku nekk di bëgg a dawal naan mën naa dawal, dégg nga, xam-xam bi da ngay dawal di ku ne di. Waaye ba mu waxee loolu man ca laa yeewu. Dana ñoom Cheikh Moussa da leen a jàngal oto bu paan nuñ koy dépanner. Gis nga wax ji, te ku lay dépanner, kuy dépanner oto dafa fekk xam nga organe yëpp, suñ tasee oto bi nga def tajalewaat ko. Ah, kon dafa dugg ci ruq-ruqaat yi. Waaw, kon da ngay yegg ba ca géej ga ba xam la ca biir ba génnaat, soog a wax nag li ci biir géej gi. Waaye soo ko tiimee di ko wax rek, loolu xilmu riwaaye la. Ak loo tàng-tàng, tàngoor woowu àbb la, li nga jege taal bi la, waaye lakk ko goo, yow soppikoo goo. Kon soppiku googu dafa war taalibe bi biy dox ci sëñ tu Seex Moussa. Daa war a dox fekki Seex Moussa. Man damay moo tax ma ne ñun sax waratuñu sax di wax, dañu war ku xam Seex Moussa rek di toog di waxtaan ci Seex Moussa. Jot na nag sëñ Omar, jot na ñuy waxtaan Seex Moussa ci pénc ma, Seex Moussa ca kër ga, ndax loolu mooy sunuy addis, mooy sunna si, mooy nii tax nu mën a xam nu nuy sopp, ndax xam-xam dañ koy dund. Lim daan daj, waaw, guddi ni mu daan, man laaj naa ko, sonal naa leen ci laaj yooyu, nu mu daan def, ñu naan ñetti bunt la, daawul fan, daawul nelaw. Waaw, yooyu mu daan wax. Mais Cheikh Moussa moom ñu ne yam lim bëgg lañ bëgg, su dee nin su dee dëgg la, Yàlla lañ bëgg. Waaye kon danoo war a xam ni mu doon doxale. Mais dem na bañ naan kii du nit, du lekk du naan, dégg nag. Mais foofu dafa am ni mu ko, dafa am lu mu bëgg te mu jaral ko, kon daf ko koo jaral. Waaw, dem ba soppeeku. Waaw, dee deewaat, dee dee dee, yooyu mooy dee yi. Dee balaa muy am faw nga jaxas, fa nga dugg ci biir, fa nga dugg ci biir ja, waaye doo ko tim rek di soppeeku. Bu boobaa intellectuel nga tudd, waaye tuddloo xaarif bi la. Intellectuel mooy koo xam ni mën naa wëlbati ci xelam, mën na wëlbati ci xelam, waaye jamono boobu soo ko kaataa sax ci ginnaaw ci jamono boobu rek mu fayu. Bu koy fayu du ko yëg, parce que moom dóor fayu la xam, moom moo nekk ci tabiham, ci nature am, mais ci xelam nag mi day wax lu rafet. Moo tax philosophie ak amaarifatu bokkul. La philosophie c'est un éternel questionnement, wax naa la ko, mooy day laaj rek question éternelle nag, du am mukk solution. Alors que la mahrifa, xam Yàlla, moom solution la. Moo tax Cheikh Moussa c'est la solution. Da ngay jël sa bopp dugal ko ci Cheikh Moussa, Cheikh Moussa defar sa dund àddina ak alaxira. Waaw, moo di nan lanu nekkoon nañ ko bàyyi carrément. Waaw, carrément. Bul ñëw nax sa mbokk taalibe, bu ko nax sa moroom, bu ko nax kenn koo séqal, bu ko wuta nax sax, bu ko wuta nax, doxal ak moom ci dëgg lu baax ak yëwan. Waaw, fexe koo dimbali, fexe ndeysaan ba cofeel dox sa digg ak moom. Waaw, su ko xamul sax nga wan ko nga wàcc. Gis naa ci, maa ngi ciy gërëm sax sëñ Ngaari mii, Ngaari Mbóoj, ku may gërëm la ci lool, dañ ciy dugg lu bari ndeysaan, ku baax la. Waaw, da ciy da boo gisee nii dégg nga, ndax woyof lool, waaye ku baax la, dégg nga, ah c'est vrai. Waaw, dañ ciy dugg lu baax yàgg. Waaw, gis nga ko, du yàq dara sa moroom taalibe nga gis ci moom lu rafet, ndax loolu day dindi iñaan. Iñaan fi ak xeexoo ko du deñ, te li koy dindi mooy ngay gërëm sa moroom. Dee leen gërëmante, dee leen taggante, ku def lu baax dee leen ko génne. Ah, Cheikh Ibra de lim fi wax tey, waaw, jaruta waxaat. Man li Cheikh Ibra wax duma ci jaaraat, wax na ko, dégg nañ ko, jarul may ñëw di ko jaaraat, ñuy di wane ni man xam naa li mu xam. Déedéet, damay xam ni li nga wax, damay naan la mu wax, te moom it def na ko sànq, ma koy dégg muy dellu ci baatu sangindoo yi di ko indiwaat.
Man loolu rafet naa ko, ndax Sëñ Tuubaa ko jëkk a wonele ci téereem yi. Da ngay gis day indi borom xam-xam yi jiitu yi di ko tudd. Loolu yi nag melokaan, waaye sëriñ boo koo xam ni yaa ngi ci pays bi wala dara, ñu lay tuddal beneen xaarif wala benn góor Yàlla, sa kanam di ñagas, baaxul. Na ngeen ko ba, ku koy def na ko ba, na nga bëgg sa moroom ba mel ni ku koy wann, ndax leer gi Yàlla rekk la, Yàlla rekk la, dañoo war a jeex ci Yàlla. Kon fii ak yaa ngi daj dara obstacle boo ko yëgee rek, yow neel jéggal leen ma, nga dem defaru jiwaat, doog a ñëwaat. Man de wallaay, man tax ku ma wax sama bopp, man ku ma wax lu dara ci man, dama lay bu ñëpp noppee dama lay laajaat nga wax, nga gën ma koo leeral ndax mu gën a faj loolu. Waaw, man ku ma won sama sikk rek laa bëgg. Waaw, ku ma won sama sikk, wallaahi loolu laa bëgg. Waaw, du ma fi nekk naan aw ma sikk de, dama ndax xaw ma, man damay dox kanam rek, ni ma ko waxee sànq. Da ñun oto dañuy dem rek, ànd ak ni Yàlla rek di dem, xam-xam bi rek di nab nabi, dégg nga. Kon mënunoo contrôler sunuy ni yi ni dégâts yi ñuy def ci yoon wi, te dañoo am ñuy dajal. Kon nag ku ñu dajal mu wax nu suñ bopp, dina tax ñu gën a mën a rectifier. Waaw, kon ñu ànd jëm ci wenn yoon, noonu la ñuy doxale. Waaye bu leen di wax dégg mukk sa moroom di wax ci kenn nga mel ni yow daf lay suufeel, ndax loo ñam sa moroom ñam na ko. Waaye bunt yee bokkul, genn géej dong nga fi ne, waaye waa Caaroy dañ naan Caaroy géej, waa Hann ne Hann plage, boo demee Mbuur, Mbuur plage la ñuy wax, mais ne genn géej gi la, mais tefes gu ne ku ne sa tefes da nga koy tudde sa tur, am déet, waaye genn géej gi kepp la. Waaw, Yàllaa mel noonu. Nan sant te defar, Yàlla noppi na. Li ku ne li nga am am nga ko, waaye yow mii boo toogeem yàgg da nga fiy jóg rek, melo wi, tur wi, lépp day dem. Waaye gis nga maqaama, moo tax maqaama gi ma leen wax moo jar a dund, topp ya xam Yàlla ci ni muy soppikoo. Yow sa bopp it nga xam ni dangaa war da ngay soppiku, sa doom day soppiku. Bis bu nekk nga xool sa doom ne ah kii de mi ngi so bis bu ne mu wax loo xam ni bett na la, te doo xam fu mu ko jàngee. Dana wax ay baat yoo xam ni tey ku toogoon di ko jàng du ko jàng, te sa doom dina dikk wax la ko. Kon nga xam ni Yàlla mi ngi ci loxob, Yàllaa ngi ci. Waaw, sa soxna, ñun ñëpp a ngi nii, da ngay gis soppeeku gi, da ngay gis lépp, da lay jaaxal, waaye nag doo ci mën dara. Koo ci ne tiir xool ko yenn bët, dëpp ko bëti baatin, da nga gis ci moom loo xam ni loxo Yàlla la. Kon nañu xam ni mbindum suñu borom mii di xam ni mooy téere bi dafa bari ay anam, dafa bari ay fànn. Waaw, te fànn wu ne dafa am nuñ koy jànge. Xalima yi yéen gënuma leen ko xam, xalima yi dañoo bari, aliwa yi dañoo bari. Kon nag lu bu aliwa yi bëree, xalima yi bëri, ah kon mbind yi day bari. Kon nag nanu maandu ci la ne mu mel fi genn fànn te jànge ci Yàlla rek. Nanuy jàng Yàlla te bañ di juger lu bëri. Waaw, loolu dama koy bari lu ma koy dama koy gis bu nu dugg yenn saa yi nga xaw mel ni ko accusé, maanaam tuumaal sariya. Sariya dañ koo tudd ba mu ba koo jox, mais sariya mooy jub rek, sariya mooy jub. Waaw, waaye am na nuñ koy waxee, dañuy mujj dañuy bañ sariya, mais sariya mooy jub, xam nga. Waaye nin daal di wax sariya bëgg ko woyofal, téye ni ay yar rek, téye ne mel ni Yàlla dafa benn góor waa ji yor fee ab kër néeg la, ah boo ñëwee mu duma la, tëj la ci biir, dégg nga, di la topp la, di mel ni alkaati. Yàlla melut noonu. Loolu ñi xamul Yàlla ñooy demee noonu. Waaw, bokkaale moo ne ci ñoom. Waaye bu ñu la gindee, yow wër nga sariya, wër nga ko, sariya ngi ci sa biir, yow sax da nga koo soxla. Waaw, xam laal nga ko sànq. Waaw, yow sax da nga soxla sariya, ndax moom ngay doxe. Ki xam Yàlla, ki xam Yàlla ñu jaarale ko, ubbi ko ci pay bi, jës bu ko ci laa ilaha illallah, su koy dund. Waxuma mu jaar ci araf de, ndax araf am na, xaal am na, waaye bu ñu ko gindee ci xaal mu xam ko, mais moom suy dox, mais sariya lay doon, ndax du tooñ, du ànd ak kuy tooñ, ku ko tooñ mu jéggal la, te du ko teg ci araf. Mais Yàlla ni mu dafa xool, day xool xam ni looloo ko war. Léegi na benn arabisant nekk ci ginnaawam, lu mu def mu bind, su noppee téere fiq lay doon, téere la muy def. Parce que loolu moo tax ma ne juge yi bëri yi dañuy tardel. Nañ dox ci leeru Cheikh Moussa bi, dox ci laay laay laa, te di topp leer yi, di defaru. Ñun ñuy def di defaru moo gën ngay toog di am di ragal.
Di xooli mbind yu lay téye, waaye yow defarul. Nan dindi kiiraay yi suñ biir, lii dox suñ digg ak suñ borom jamono bu nekk nag. Su ko defee rek Yàlla ji day dikk fees nu dell, ndax Yàllaa nuy fees, waaye ñun mën noo xegg ci Yàlla, suñ bopp moo nuy fees rek. Waaw, noonu la yëf yi demee. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, da ba mënoon na doon waxtaan wu gudd, waaye nag dama koy yemale fii, ndax tey du warumaa wax sax, ndax man maa woote ñu wuy si ma. Kon maa ngi gërëm ñëpp. Cheikh Ibrahima, maa ngi lay gërëm bu baax. Samedi bii yaa ngi doon taxawal fee, yéen a ngi taxawaloon lalu wurus. Lu mel nii sonn ngeen lool. Waaw, te xam nañ li ci nekk ci barab yi. Ngeen dikkati ñëwati tey ji tollanti ko, te xam nañ ni kóllëre gi rek a tax. Waaye nag moom doole ji matewu ko, ndax sonn ngeen lool lool. Yéen di gërëm bu baax. Waaw, te ngeen siyaareel ñu sang bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Ali, ah Cheikh Pape Diong, waaw, ci góor Yàlla. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax. Yow moom sang ndooy rek lañ lay booleel. Waaw, yow parce que waaw sang lañ lay booleel. Waaw, waaye sant leen bu baax a baax a baax rek ci liggéey bi. Waaw, yéen a ngi def fee liggéey bu am solo. Waaw, bu am solo boo xam ni ma ngay jur la muy jur foofa. Waaw, sant bu baax sëñ Aline, bég nañ lool. Waaw, moom it nii la demee. Waaw, ñoom moom sang ñaan lañ, moom mooy tànkub sang ñaan, mooy lépp sang ñaan, bañ na ba léegi moom la nekk. Ku nekk ak mbiram. Sang ñaan kéemaan la ci biir Cheikh Moussa, Cheikh Moussa Touré kéemaan la. Keneen ñi ñoon nag bu ñu dajaloo ak sëñ Pape Diom yeeg ñeneen ñooñu nag la waa kër Cheikh Moussa di tiitaroo, ñoom lañuy tiitaroo. Waaw, kon nag man di leen waxtaane seen baax daf ñuy gën a dolli. Loolu dafay doon tax ñu gën a bëgg baat bi. Kon maa ngi sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax. Soo yeggee sang bi nga santal ñu ko bu baax a baax a baax. Sëñ Omar, ñi ngi lay sant bu baax. Waaw, te yoon wi jëm ca kanam. Waaw, ndax bëgg nañ lool seen teewaay, daf nuy dolli, may nu fit. Waaw, may nu wax dëgg ak kóolite. Waaw, di la dénk nag suñu sang bi, sang ndooy, ni ma la ko waxee woon sànq, ñaanal ko bu baax rek. Waaw, ñun amuñu ku dul moom rek. Waaw, ñaanal ko, sonn na lool ci baat bi, sonn na ci lool, te du wax dara, day liggéey rek ci suuf.
Sang bi jërëjëf.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.